Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp tey jéggalu bu baax ci kàddu gi, ndax ndigal lu jot, waaye am soj danoo dal ba wax ji du mën a sori, du mën a leer. Kon nag ñoo ngi jéggalu ñëpp. Kon ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi jëwriñu borom Saam, ci kilifteefu sëñ Modou Mbacké mi ko fi teewal, ànd ak rakkam bi yeeg jarbaat yeeg doom yeeg ñëpp, mi ngi leen di nuyu. Di jiital nuyoo boobu Cheikh, ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha mi borom kër gi, di borom dëkk bi, yilif njaboot gépp ci da ngeen jaar rafete aw yilifeen. Mi ngi koy sant di ko ñaanal sunu borom may ko wér, may ko mu àggale lim naan lépp, mu àggale ko ba dolli ci yeneen. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi nuyu waa Mbàkke, di nuyu waa réew mi, di nuyu bokki murid yépp, di nuyu bokki jullit yépp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di sant dong yi, daayira yi, soppe yi, ndax lépp bi nga koy fekk fi mu nekk te xam na ne lu ci bari yéene lañ ko defee, xam liñ bëgg jaarale ko ci moom, di ko sàkk ci borom Saam rek lañ ko def, ndax dafa doon moom intermédiaire seen diggante ak taalibe yi ak bokk yi ak borom Saam. Kon nag bi mu santee sunu borom tabaaraka wa taala, sant borom Saam bu baax, sant Serigne Touba bi nga xam ne lu xew ak lu am rek mooma, mi ngi nuyu ñëpp, leen xamal ne am na mbégte mu rëy rëy, ndax li ma ta wax lépp lépp ci 15 fan su bokk yi, macha Allah, wax nañ ko wax ji gën a leer ci kan mooy borom Saam, lu mu doon dunde, nu mu fi nekke, nu mu defal, nu mu jëflante ak i bokkam, lu mu seqoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Jërta del si, jërta del si, ndax la ca mat a wax wax nañ ko. Day sant nag ñi ko yore woon jataay yooyu, muy njabootu boppam gii, daayira yii nga xam ne ñoo doon taxaw yooyu, di tànn ñoo xam ne nii borom xam-xam lañ, ndax li ñuy wax rek, borom xam-xam borom xam-xam moo ko mën a seede, ndax ku xamut mënta wax ci ku xam. Kon ñi doon wax xam nañ la ñuy wax, xam nañ ki ñuy waxal, ndax dañ naan ak baax saa yu ko see bokk seere rek dëgg la, xam-xam it ba ko borom xam-xam yi seeree ñëpp lañ ko nangu. Kon li ngeen ci wax doy na sëkk, dégg na ko, yàlla nañ ko xam te jariñoo ko te dégg ko te topp ko. Sant njabootu boppam gii nga xam ne ñoo nekk ci taabal ji di doon waxtaan léegi, sunu jarbaat sëñ Fallou, di sunu xarit, di sunu wëllëre bu yàgg. Ñoo ngi sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla moom dajeeg tawféex ak ngërëmul sëriñ bi. Nuyu sëriñ Abo bu baax, macha Allah, sëñ Mor xam sa diine, yéen ngi sëggal siggal seen maam fu ngeen toll ci jëf, ci wax, usloowu leen kenn. Sëñ Mamour Andi, dégg nañu wax ji rafet na, macha Allah. Xaw ma ñëw na wala ñëwut, waaye liggéeyal na maam moom it ci lu rëy rëy ci yoon bi, liggéeyal ko sëriñ Tuubaa. Ñoo koy sant di ko ñaanal Yàlla. Di sant nag bokk yi nga xam ne demoon nañ fekki leen ngir yaatal liggéey borom Saam, mu ñor leen, ñu jëf ci jëf ju rëy, jëf ju mat. Moustapha Bousso wax na ko léegi, muy waa Saam Càll ak bokki Daaru Salaam yi nga xam ne teraanga jone def nañ ko, xam lañ fa doon wuti. Ndax li am solo mooy ñu xam li ñu tax a jóg, mooy gën a ak bokk des koy dox di ko wax. Lu ngeen jege jege te doxu leen ko, waxu leen ko, day mel ni sequ leen dara. Loolu rek moo doon jubluwaay bi, xam nañ ko nag ba jàpp ko. Kon nag ñi am xalaat boobu, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant. Kon nag sëñ Abibu, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, yaag waa daayira bépp, di leen soññi bu baax it nag, xam ne ku maamoo Mamoor Jaara waroo tëdd ci lal nelaw, ndax liñ leen batale dafa diis lool, ndax jamono jaxasoo na, lëj na, yàqu na, lu ne lu ne ngi xew, waaye dafa daa xam ne da ngeen a bokk ci ñi war a nekk yi défendre l'islam, di défendre yoonu Serigne Touba, di défendre Mamoor Jaara ni ko seen maam nekkee woon. Dafa jëlale ñu dégg kenn ku ñu tudd maam ci tudd ku tudd borom Saam ci safaan, waaye yéen ku leen seen di ko def sax daa war a daw. Loola nag ci jëf lay doon ak ci wax ak melokaan. Xam ne ne yéen nga ci dëgg la naam, waaye wàllam mooy soññ njaboot gi ñu gën a góorgóorlu ci li leen fi seen maam bàyyee. 15 fan li ñu fi waxtaan ci borom Saam, kim doon, lim jàngal, lim yar, lim doon dox digganteem ak Sëriñ Tuubaa, lim dox digganteem ak boroomam, lim dox digganteem ak ay bokkam.
Dañ ko war a jàng, jàngat ko, di ko dunde. Sëñ Seex nee na kenn ku ne ci yéen na fexe ba doon fa mu nekk, mu doon fa am borom saam. Yàlla mooy def lu ko soob, waaye sabablu dafa bokk ci li nga xam ne mooy tax am, wut mooy tax am. Kon nag nañ jéem a sabablu, teg suñu tànk fa ko mag ña tegoon, doonte ñetti jéego lañ ci mën a doxit, nga xam ne foofu la suñu kàttan yam, boobaa suñu jaan wàcce na. Waaye fekk naa fi lépp, defal nañ ma lépp, lu ma neex, lu ma neex def, lu ma neex wax. Ku ko defit da ngay doo gàcceel sa maam, sa bopp ngay gàcceel, ndax yokkoo te ku yokkut ku ne da ngaa wàññi. Ba fekkee ñu defal la lépp, war ngaa yokk ëllëg si biir. Boo ñëwee ka la fay wutu xam ne lii sama bàyyi ko fi defoon, ndax nun dinay daboon ne sunu maam a def lii. Kon nag nun dañoo war nañoo fexe ba suñuy sëtit ne suñu maam ñoo defoon lii, ci liggéey, ci jaamu Yàlla ak doon ay référence fu ñu mën a nekk. Déggagut dara ci yéen lu ko metti, waaye nag mi ngi soññee ngeen gën a boole xol yi, gën a dimbalante. Am na doxin bu ngeen dox ci biir seen kër, biir kër gi yëg na ko, loolu ma ngi leen ci soññ bu baax a baax, ndax nit li nga am da nga koy jàpp, fonk ko, ko li ñëw fekk la ca. Li sëñ Abdou Lahad Mbacké doon misaal ci yitte ak nit, ba koy misaal ci nit ak matt, bu ñu leen matt gii da nga koy yanu ko, bul tàqali ko moom, ndax ci la sa mbir ne ku la seen na la seen ak matt ga. Loolu mooy yitte, loolu mooy pas-pas. Te ku bëgg àgg da nga am yitte, da nga am pas-pas. Te bëgg na it nag ëllëg si biir bu ñu ko demee taxawee ci kanam maam ji, duñ sëgg, duñu rus. Te loolu la koy maye nag mooy liggéey, jaamu Yàlla, teg tànk yi fa ko maam ya tegoon. Sant na bu baax nag waa Mbàkke gépp, ndax bi ñuy woote dañ ne woon Mbàkke lañ ko wootee, ndax borom saam dafay nekkoon, nekk fi ak i bokkam, ak i mbokki taalibe, ak i dëkkandoo, ñu nanguloon ko, toppoon ko. Bi ñuy woote ñëpp ñëwoon, waa Mbàkke gépp ñëwoon. Noonu ñu gisee nag nañ ànd ak ñun liggéey bépp, ndax fu ñu fiy dem rek ñoom lañu àndal, liggéey bépp ñoo ko ànd. Jëruñ ñu koy lim ndax limoon nañ limaat, jëruñ ñu ciy dellusi woon ndax limoon nañ ko. Waaye mi ngi gis ku ci def lu mu néew néew yëg na ko, gis na ko. Liggéeyal Maam Mor Jaara nag jëla ci bàq bu tooy, lu ci waaye def bu jebbee da nga xam ne def nga ko war a def. Kon nag mi ngi sant waa Mbàkke, leen soññ it nag, di leen xamal ne yoon waa ngoogu, yoon nag ku ci jaar bu ko wàcc. Wana sa sir fatabi wana sa sirati la Yàlla wax, fatabion, bu leen ko wàcc, bu leen ko wàccu da ngeen mas a àgg. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ku jaar ci yoon da nga mas a àgg, bu àggut ko lay gàtt dana xam fa may jaar. Boo gisee wax ji it nag ñu mujjee borom kàddu gi muy sëñ Maamoor sëñ Fàllu, ndax moo war a tëj jat di kàddu gi, ndax moo moom jataay bi. Ndax ku ne xam na diggante Sëriñ Tuubaa ak borom saam, xam borom saam ak sëñ Mouhamadou Fadil, mu doon lennam, jàngal ko, yar ko, moom ak cofeel dox seen diggante ba mu jël jëmm ji tudde ko ko. Kon nag bu fi teewee ci kanam ñëpp mooy borom jataay bi. Sëñ Maamoor, jataay bi sa jataaya, yaa koy tëj, yaay ñaan. Sëñ Seex nee na mi ngi noonu, mi ngi fedd li doxoon diggante Seex Mamadou Fadil ak borom saam. Ñor na la lool, yaa ngi koy dox foo dem, yaa ngi koy sagoo borom saam, muy ci réew mi, ci bitim réew, di ko yëkkati. Yëg nañ ko, njaboot gi yëg nañ ko. Ndax nit ki nag li mu am rek la am, boo ko fonkalee desee la ko dara, boo ko woyofalee rek defaloo ko dara. Borom saam rek lañ am. Kon nag mbokk yi fi ñëw ñëpp ak yéene woon ñëw te ñëwut, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, leen ñaanal Yàlla defee leen ci tawfiix ak ngatam sëñ Tuubaa, ba ku fi teew ëllëg déwén xam ne liggéeyaloon nga ko mat a liggéeyal. Te rafet na ci jort bu baax. Mi ngi leen di borom bàyyi seen maam mu jàpp leen, dimbale leen bu ngeen àggatee dara bañ leen a dog. Xam naa waajoon nañ lu bari sax, waaye nag ñàkk sawar gi da cee feeñ. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, dogal ñëpp ngànt, ñaanal ñëpp nag ñu teew ko nag di déwén, kenn bañ a manqué. Sunu borom it musal nu ci yàqu-yàqu yu jamono yii xew ak lii xew nga xam ne balaa la bu wàcc ci réew mi. Sunu borom bi ko fi mën a jël, Yàlla ko fi jëlee, te musal nu ci seenu ay ak mbugalum sunu borom bi wàcc seen kaw it, sunu borom musal nu ci. Ñoo ngi sant ñëpp, di jox sëriñ Maamun kàddu gi mu ñaan, ñaanal ñëpp ci teew ko nag ni. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.